Saa yi ñu waxtaanee droit, yenn saa yi ñu waxtaanee koom, waaye tey nag daanaka li ñuy waxtaanee mën na jëriñ ku ne, muy caisse de sécurité sociale, Maïmouna.
Voilà Pape Cheikh, comme ni ñu ko junjee woon sànq, donc tey dinañ waxtaanee lépp li nga xamante ni dafa jëm ci prestation familiale. Donc mu nekk ay avantages yoo xamante ni ki nga xamante ni day liggéey daf koy am, mu nekk tamit ay façon ay yëf daal yoo xamante ni képp koo xamante ni da nga nekk en entreprise mun nga ci jariñu.
Maanaam képp kuy liggéey.
Képp kuy liggéey.
Képp kuy liggéey am salaire.
Am salaire, muy góor wala muy jigéen, mais aussi ki nga xamante ni yow jabaru ki kenn kuy liggéey la te mu am contrat tam, da nga siy jariñu. Mais sans plus tarder, comme ni ñu koy defee saa su ne, demoon nañu seeti le directeur des prestations familiales fee di caisse de sécurité sociale, mu tudd Ibrahima Seck, mu indil ñu ci ay leeral, expliquer ñu taxawaayu caisse de sécurité sociale ci biir société bi. Duñ def lu dul seetaan reportage yu Pape Cheikh, dellu si waat ci plateau bi.
Moo fi teg institution bi ngir jàppale liggéeykat, képp kuy liggéeykat ci Sénégal. Bu fekkee ni rek def nga 2 weer ci fa ngay liggéeyee rek, ki lay employé daf la war déclarer kees gi, maanaam dafa war ñëw jumtu indi ay jumtuwaay yu wane ni moom mi ngi lay liggéeyloo pour nga am ñaari protection, ñaari kiiraay. Bi njëkk mooy ci wàllu njaboot liggéeykat bi ak soxnaam ak ay njabootam. Ñooñee, weer bu dee bu nekk, bu fekkee ni liggéeykat bi dafa am doom ju nga xam ni dafa am 2 at ba keroog muy am 21 at, caisse de sécurité sociale ameel na xale boobu 2600 francs, maanaam 520 yi nga xam ne daf ko koy fay, ñu dajale ko par 3 weer ba keroog muy am juróom benn doom. Loolee dañ ko koy fay ngir lan? Ngir jàppale liggéeykat bi ci wàllu téye njabootam. Benn ñaareel bi moo di képp ku nga xam ni da nga am soxna wala soxna su amagul jëkkër te doon jigéen ju wérul, ba ëmb bi tàmbalee ci yow ba keroog muy wasin, ba mu wasinee ba keroog xale bi di am 2 at, diggante boobu caisse de sécurité sociale tamit dafay jox ndàmpaay soxna soosu pour mu toppatoo boppam, toppatoo xale bi nga xam ni dafay gane ci àdduna, ñu war ko nàmpal ba mu am 2 at. Bu fekkee ni xale bi mi ngi sosu ci biiru ndeyam, kees gi dafay wax ni ndaw soosu nga xam ni mi ngi préparé wu boppam, bu ko Yàlla mayee loole mu ñëw ci jàmm, diggante boobu dafa war dem ci docteur mu koy saytu, di visite, di def vaccination. Ndax allocation yi, pour ñu fay la ko, il faut que nga indi ay jumtuwaay yuy wane ni dem nga ci kër docteur, xool nañ la, ñu ngi lay toppatoo. Bu amee 2 at nag, liggéeykat bi, papay xale bi moom mooy jël. Bu fekkee ndaw si amul jëkkër également, moom moo yor xale bi, ndaw si mooy jël. Mais bu fekkee ne ki papa ji mu ngi fi di liggéey, moom mooy jël di fayee ko allocation familiale yi ba keroog xale bi di am 20 at. Ñu ne papa ji ni pour nga mën a fayee ko allocation familiale yooyu, il faut que xale bi nga koy saytu ci docteur, maanaam il faut nga joxe certificat médical chaque année buy wane ba xale bi di am 14 at, buy wane ni ñu ngi koy seet di ko saytu. Beneen bi moo di il faut que nga wane certificat de scolarité, wane ni xale bi dalal nga ko école, ñu ngi koy mi ngi jàng ba keroog muy am 21 at. Caisse de sécurité sociale ñaari dimension la am. Benn dimension bi mooy mi ngi suuxat, mi ngi soññ borom kër gi pour mu toppatoo xale bi ci wàllu docteur, ci wàllu jàng, mu inscrire ko état civil, ndax daf ko war a déclarer ci mairie bi. Ba pare mi ngi toppatoo pour xale boobu ñu mu doon ko xam ne day am njëriñu société bi bis bu demee ba am 21 at. Am na beneen allocation boo xam dafa am solo, moo di boo dee jigéen di liggéey, dem ba am ëmb, boo demee ba am 7 weer ak genn wàll, yoon dafa wax ni waratuloo liggéey, da ngay dem congé de maternité. Diggante boobu, kees gi la sa employeur doon fay ci salaire, bu la xasee ba déclaré, kees gi moom mooy wëlbatiku nag di la fay salaire yi diggante 3 weer ak genn wàll.
Mbokk yi, mu nekkoon Ibrahima Seck, moom nag mooy directeur des prestations familiales et sociales. Ñu ngi jéggalu itam ci qualité image yooyu la ñu am. Caméra bi ñu yóbbu woon pour reportage bi moo baaxul. Boobu la ñu jox sama reporter bi pour mu dem def ko. Donc ñu ngi ciy jéggalu, du suñu faute. Xam naa faute ki ko ko jox la. Caméra yi nag ñu ngi ko dénk ku tudd MC, waaye ñu ngi jéggalu bu baax ci qualité image yi ndax dara baaxu ci. Mais quand même l'essentiel am nañu ko, mooy kàddu borom xam-xam bi nga xamante ni moo di Ibrahima Seck, di directeur des prestations familiales.
Voilà.
Waaw. Oh oui, laisse-la continuer. Si j'ai raison, parce que image yi ñu ngi ciy jéggalu, il faut que ñu jéggalu ci téléspectateurs yi. Ay bëtu garmi la ñu yor, yu baax la ñuy bëgg di seetaan. Donc kaddu yi bu ci ay xam-xam dee génn, dañuy bëgg tout le temps lépp di àndandoo ak qualité. Ah, xam nga bu ñëpp matalee seen liggéey dafay gën a baax pour njëriñu sénégalais yi, parce que c'est pas pour rien que Télévision Futurs Médias nekk leader ci continent bi. Donc moom Ibrahima Seck moom la ñu dénk prestation familiale beeg sociale.
Sociale.
Alors il nous a expliqué loo xamante ni mën nañu ko dégg. Mais bu dee da nga am borom kër boo xamante ni mu ngi liggéey fenn, est-ce que ça veut dire que yow jabar ji mën ngaa tëb tëb rek dem prestation familiale?
Non, parce que en fait xam nga kii na ko faram fàcce na ko ci ay catégories yu bari. Maintenant su fekkee li nga xamante ni moom la caisse de sécurité sociale di fay doom yi. Par exemple dañ lay fay à partir sa doom bu amee 2 ans ba plafonné à 6 doom. Donc xale bi bu amee 2 ans ba 21 ans, chaque mois ñoom dañ lay jox 2600 par enfant.
Ah, chaque mois 2600 par enfant.
Waaw.
Mu plafonné wu à ñaata?
À 6 enfants.
À 600 francs.
Donc ça veut dire que boo amee 7, 6 la ñuy jël.
Comprendre ma, boo amee 7 doom.
6 rek la ñuy jël, dañ ko
Ah, 6 lay yem, même bu fekkee am nga 8 doom, comme ñun d'habitude dañuy bëri ay doom.
Ay doom, voilà.
Ci 6 rek lay yem.
Si 6 lay yem. Su xale bi
Mais comment ça se passe? Dañ lay dagg, da ngay cotiser wala doo cotiser?
Caisse de sécurité sociale, sa employé moo la koy, sa employeur moo la koy cotiser. Donc chaque fin du mois ñoom ñoo koy cotiser. Mais yow si sa salaire dañ ko ciy yokk. Bokkul ak dara ak sa montant salaire normal, dañ ko ciy yokk. Maintenant chaque fin de mois yow dañ koy dugal ci sa salaire. Léegi nag xam nga góor bi moo koy fayeeku. Lu tax góor bi di ko fayeeku? Parce que ñoom dañuy jàpp ni que moom moo yor charge famille bi. Maintenant si cas exceptionnel boo xamante ni góor bi dafa bind ni que moom jabaram mooy gérer kër gi.
Mooy lu tubaab tuddee procuration.
Procuration si la ko jabar ji mun a dem jëli. Maintenant su fekkee yow da nga nekk jigéen, nekk cadre, nga ñu lay cotiser. Su fekkee sa jëkkër day fayeeku, yow dootoo mun fayeeku.
Même bu fekkee ñu ngi lay cotiser.
Même bu fekkee ñu ngi lay
Ce qui veut dire que tey jii Mado kon moom du ko mën a fayeeku parce que jëkkëram mu ngi koy
parce que mu ngi koy fayeeku si jëkkër. Donc benn couple mënu ko fayeeku ñaari yoon. Maintenant su fekkee yow da nga nekk divorcé wala nga nekk koo xamante ni célibataire nga, wala musu amagoo, musugoo am jëkkër, wala nga nekk veuf, yow si sa contrat mun nga ko fayeeku. Maintenant am na nag ñoo xamante ni seen jabar si seen ñoom ñooy yor kër gi, bokkul ba tey ak ki nga xamante ni jëkkëram dafay fayeeku, moom liggéeyul. Mais bu fekkee yow sa jabar day liggéey ba pare moom moo yor kër gi, da ngay def benn lettre déclaration sur l'honneur, nga wax ne que yow sa jabar moo yor kër gi, donc lépp lu jëm ci prestation familiale, jëm ci ay avantages, na ko fayeeku. Maintenant mu am tam beneen boo xamante ni jigéen bi nga xamante ni day liggéey, mu am jëkkër wala mu ñàkk am jëkkër, wala jëkkëram di liggéey, su fekkee jëkkëram am na contrat rek ba nga xamante ni enregistré nañ ko, moom su ëmbee, su commencé, su ëmb bi amee 3 mois ba xale bi di am 2 ans, moom dañ koy fay.
Même bu amul jëkkër.
Même bu amul jëkkër.
D'accord.
Dañ koy fay 2250 par mois. Léegi loolu noonu nag par trimestre la koy mun jël.
Par 3 mois.
Par 3 mois. Mu dem jëli ji ko. Donc loolu noonu yow bu sa jëkkër di liggéey am compte, loolu yow yaa koy dem
Du lu ñu lay dugalal ci salaire bi nga fayee ko, kay fayee ko ci guichet bi. Yow yaay déplacé wu dem fayee ko prestation familiale. Même pour góor ak ñëpp ah.
Pour bu fekkee góor la, sa soxna tollu diggante, sa soxna mooy dem di ko fayee.
Ou bien
Su fekkee jigéen nga, nga nekk célibataire, ngay liggéey, nga am contrat et tout, nga nekk nga tollu diggante, yow tam da ngay dem nga fayeekul ko sa bopp. Comprendre loolu noonu ñoom dañ ko def pour xale bi nga xamante ni mu ngi waaj a juddu, pour jigéen bi mu mun respecter ay vaccin wam ak ay affaires yooyu. Donc loolu depuis 3 mois de grossesse ba xale bi di am 2 ans da nga koy fayeeku chaque trimestre.
Léegi comme par exemple tout à l'heure, ce matin, comme Pape Cheikh lañ ko waxee, xam nga moom avant il savait pas. Léegi bu mu demee ba xam ko, yow léegi bu fekkee dem nga léegi ba xam ko, nan nga mun a def léegi ba yow dem joti ji sa xaalis foofu?
Su fekkee yow xam nga ko, bu fekkee ku jigéen ki la par exemple, moom amoon na doom te musul dem fayeeku loolu, moom prestation yi nga xamante ni matagul un an rek la mën fayeeku. Donc yow bu boo fa amee xaalis, su defee un an te jëloo ko, ñoom dañuy jàpp ni soxla woo ko.
Donc dootoo ko fayeeku.
Donc par exemple koo xamante ni am na doom bu am par exemple 15 mois, donc moom Premier bu mu ëmbee, perte na ko 9 mois yi ak ba xale bi di am 1 an. Mais fii ak xale bi di am 2 ans, li si des moom mun na ko dem fayeeku ji.
D'accord.
Mhm.
D'accord.
Maintenant ba tey si prestation familiale yi, ñu bëri ay consultation comme nii, bu fekkee yow sa jëkkër dañ ko enregistré caisse de sécurité sociale, soo demee consultation médecin, 100 francs ngay fay wala 200, c'est assez et c'est juste significatif pour wane ni fay nga.
Waaw.
Mais normalement waroo fay comme ñiy dem si hôpitaux yi di fay ay 2000 ak ay 3000.
Ok.
Ñoom 100 francs la ñuy fay wala 200.
Mhm. Mhm.
Su fekkee tamit am na ay pharmacie ak ay hôpitaux yoo xamante ni dañ ko mettre en place, soo amee ticket bi fi nga xamante ni sachet lait buy jar 3000, yow mu ngi lay revenir à 500.
Mhm. Mhm.
À condition da ngay am carte déjà, c'est ça?
Mooy xale bi meew yu muy naan, da ngay am carte bi, loolu sa droit la,
Voilà.
Ak meew nu mu
da nga ko am d'office.
Ah, d'accord.
cher.
Maintenant su fekkee jigéen bi moom dafa accoucher sax que mu am problème pour am soow, bu fekkee ni que am na papier bu ko médecin bind la, ba xale bi di am 2 at, moom day am meew gratuitement, dootul jëndati meew.
Ah, d'accord.
Te da ngay gis ñoo xamante ni meew daf leen di sonal.
D'accord.
Maintenant dernière catégorie bi nga xamante ni moom la wax muy femme enceinte yi, parce que bu ñu lay cotiser caisse de sécurité sociale, soo demee ba nga xamante ni yow da nga egg ci 7 mois et demi de grossesse, yow sa employeur dootu la fay, caisse de sécurité sociale moo lay fay.
Mhm. Mhm. Moo lay fay.
Ah,
Donc dañ lay fay parce que ñoom dañu jàpp ne ku egg kii boobu waratoo liggéey. Maintenant pour bañ a porter préjudice sa
Ouais.
À l'entreprise,
employeur, ñoom dañ koy yow sa fi nga comme boo nekkee groupe Futurs Médias par exemple, boo eggee 7 mois et demi de grossesse ba boo jëlee congé de maternité ba ngay ñëw, caisse de sécurité sociale moo lay fay.
Mhm. Moom moo la war a fay.
d'accord.
Donc mun ngay ñëw di ko jël si fii, mais ñoom ñoo koy jox entreprise bi.
Mhm. Mais juste une question, comme
Ah,
Ñoo ko koy jox.
par exemple, xam nga sànq, comme par exemple bi Pape Cheikh wax ne, comme par exemple man, mais bu fekkee ne yow sa jëkkër nekku fi et qu'il est pas reconnu wala nekku fi par exemple te bokkul fii, yow mi nga xamante ne yaa ngi fi liggéey nag, est-ce que am na
d'accord. Ça, on ne savait pas. Waaw. Waaw, ça
Waaw, yow yaa koy dem,
droit?
c'est une bonne question.
Ok,
yaay dem jëla ko sa bopp. Bu fekkee sa jëkkër moom,
Yaa koy jëlee sa bopp par rapport ak sa
ah, par rapport ak
comme par exemple
statut.
voilà.
contrat wam, par rapport ak.
Waaw.
kaawu Mado, yow lépp lu jëm si doom yi ak si grossesse beeg yooyu noonu yëpp, yow yaa koy jëlal sa bopp.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais su fekkee sa jëkkër dafa nekk Sénégal, ñu enregistré ko fi muy liggéey ci caisse de sécurité sociale Sénégal,
Ok, d'accord.
D'accord.
parce que benn couple mënul percevoir.
Parce que moom jëkkëram cadre la ca Mali.
Déedéet, bokkul, parce que Sénégal rek, parce que bii bu Sénégal la.
Ok.
Donc yow sa jëkkër bu nekkee à l'étranger, moom muy fayeeku yëfam à l'étranger, mais yow sa jëkkër bu nekkee Sénégal, yow nga am numéro fii, moom mu am
Ouais.
Alfi waxal.
numéro, dès l'instant que yow ñu ngi koy fay prime pour sa doom, yow perte nga sa prime yooyu.
D'accord.
Comprends? Parce que benn couple mënul am ñaar, parce que c'est les mêmes enfants en fait.
Ñaari fayeeku.
Te système de cotisation la, donc c'est juste pour aider les familles.
D'accord. Voilà.
Maintenant lii nii nga xamante ni moom lañ def dafa nekk dans le cadre des prestations familiales.
Mhm.
D'accord.
Léegi nag am na beneen pàcc boo xam ne semaine prochaine laa koy teg, moo jëm ci accident du travail.
Mu ngi jëm ci. Ah oui, ça c'est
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 bon à savoir aussi.
important.
important, oui, si, parce que am na ñoo xamante ni dañuy jóge, boo jógee sax sa kër nga taxaw sa buntu kër pour jël taxi pour dem liggéey, ka ñu xam ne intention liggéey lu la fa dal, entreprise bi est responsable, te accident de travail
Waaw. Accident de travail la.
Ah.
Loolu de xamuñu ko, dañ lay bi
lañ koy jàppee. Donc
Waaw, dañuy foo ne fii rek la war a dal.
fa foore seet si laak pomme ak banaana.
waaw, yooyu noonu yëpp par rapport ak degré de gravité li nga xamante ni mooy.
Wallaay yooyu lañ lay def, dañ lay seet si pomme ak banaana rek laa ko wax vraiment wéral waay. Te na nga reprendre nag vraiment entre société ba namm nañ la lool. Accident de travail la, daa am ay ndàmpaay. Daa am ay ndàmp yu mu àndal de.
Dafa am ay ndàmpaay yu mu àndal, dafa am ay ndàmpaay yu mu àndal.
Ndàmpu, xam ngeen ndàmpu. Rey la ak pomme ak banaana te dañ cee sonn. Kilo banaana dafa seerul.
Dafa cher, 700.
700 rek lay jar.
700 xaw ma 600.
Ah, yokku na.
Ça dépend ci pël Fuuta yi rek.
De.
Ça dépend ci quartier bi.
Ça dépend ci pël Fuuta bi. Ça dépend ci pël Fuuta yi.
Waaw sax, 700, ça dépend ci quartier bi nga nekk ak ci Pël Fuuta bi, voilà.
Suñu koñ 500 lay jar, may ñu jàmm. Ça dépend ci pël Fuuta bi sax.
Baax na ba nga pare sa rubrique.
Donc Pape Cheikh, comme ni ma ko waxee, donc ça dépend en fait. Si déjà am na yoo xamante ni sax bu fekkee da nga si jógee jël am si yenn kii, dañuy continuer sax di la fay salaire à vie même bu fekkee liggéeyatoo.
Di la fay.
Donc loolu dinañ ci ñëw si kanam.
Voilà.
Juste ajouter que caisse de sécurité sociale am nañu stagiaire dañ ko koy cotiser, ku am contrat CDD dañ ko koy cotiser, ku am contrat prestation mun nañ ko cotiser.
Ah. Waaw.
Donc dès l'instant que nit ki mu ngi liggéey ba def 2 mois rek ak yow, yow da nga ko war a cotiser.
Très bien. War nga ko cotiser. D'accord, je pense qu'on fera beaucoup d'enquêtes lu jëm ci prestation familiale yooyu la parce que ça nous intéresse.
Waaw, voilà.
Merci en tout cas Maïmouna ci nii nga ñu gindee ba ñu mën a comprendre. En tout cas fa mu nekk ca Colobane, moi je me rappelle ma grand-mère fa la daan wàcc. Boo ko waxee fa wàcc, mu ne la familiale laa wàcc.
Familial la wàcc.
Dañ koy négliger.
Fa la daan jëlee car, fa la daan wàcce. Maam foo wàcc tey, mu ne ma familial laa wàcce.
Dañ koy négliger, mais c'est des trucs yoo xamante ni c'est très très important.
C'est très intéressant, je te jure.
Parce que am na période yoo xamante ni Da ngay tollu diggante.
Wallahi.
Diggante.
Buñ la laajee, Pape Cheikh, da ngay dem clinique, ñu laaj la. Sama genre gi dañ naan xamuñu yooyu. Fayeekoo ma ko te or que am nga fa dara. Wala yaa
Moo tax nous nous demandons à képp koo xamante ni yaa ngi liggéey. Xam nga fii Sénégal, lu ci ëpp communication bi du jàll ci entreprise yi. Mooy li Youssou Ndour doon ñu expliquer keroog rek ca jotaay ba. Ñu bëri ci entreprise yi communication du jàll, mais même bu communication jàllulee, c'est toujours bien yow agent bi mu jaral la nga dem vérifier ndax ñu ngi lay cotiser IPRES. Parce que ëllëg dafa jar a sóoraale. Boo demee ba retraité, kenn du la fay lu baax, wala nga dem di fayeeku pension, ñu ne la sa entreprise musula cotiser, am na leneen lu ko gën. Ngay dem familial di laajte ndax sa entreprise mu ngi lay cotiser ci loolu ñu tuddee prestation familiale. Ngay laajte IPM bi, parce que yooyu yëpp ay avantages yu liggéeykat bi la, ndax ki lay liggéeyal sa xam-xam nga koy jox, échange la rek, da ngaa am xam-xam di ko jox, moom mu yore xaalisam ak entreprise am. Donc yow boo absenté mbaa ñëwuloo heure, mu indil la ay wax. Kon yow itam lépp loo xamante ni loi bi moo ko wax pour mu def ko pour agent bi koy liggéeyal, defal tout ba mu wóor la ni moom respecté na ko. Je pense que c'est très important et que ñun dafa xaw a am laxisme bu nekk ci ñun sénégalais, du ñu bàyyi xel ci yenn yi, dañu koy ñàkkal fayda et pourtant ça a beaucoup d'importance ci suñu évolution.
Et puis Pape Cheikh, man je trouve que sax dafay soulager bu baax employeur yi, parce que tey ngay liggéey ak nit mu am benn accident bu ko jàll, yow du entreprise bi moo lay jël en charge. Donc bu fekkee entreprise li mu lay cotiser ay 5000 par mois la, ay 3000 par mois, te tey boo demee congé, même bu fekkee salaire u 3 millions nga am, caisse de sécurité sociale intégralité salaire bi lay fay, plafonné wuñ ko fenn. Donc bu fekkee tam da nga def accident du travail, au lieu que entreprise bi ñuy cotiser di def ay quête, caisse de sécurité sociale muy jël en charge facture. Moom je pense que employeurs yi mun nañ ko bañ a fay, yaakaar ni da leen ni kii, mais booy xool employé bu nekk par année du la coûter sax 50 000 li nga koy cotiser entre caisse de sécurité sociale ak IPRES.
Voilà, donc du ko yàqal dara. En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax, Maimouna Gueye Bambalo. Je rappelle que ci suñu site internet bi di ngeen amaat gëstu bi ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu prestation familiale et sociale ci www.igfm.sn.